Écoute sur RFM.
Jaañ moo yaroo sagoom dëgg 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 dëgg. Salaamaaleykum ami internet, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen xel RFM 94.0. Ñu ngi seen journal des faits divers xalaas, àndaat ak yéen ci ay faits divers yu am ci réew mi, di nuyu équipe technique ba nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw, ku ñaaw ki ak booy bi nga xam ni kenn du yaayam ci réew mi, ak ku baax ki nga xam ne mu ngi taxaw ci anoonu. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Ndiaye, maa ngi lay maa ngi jégalu, maa ngi jégalu Ablaye, maa ngi jégalu Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax Ababacar, noo ko tudde nga ne?
Ah, sama xarit la, ku ñaaw ki de laa waxoon.
Ah, dëgg du rombi nopp nag, dëgg kat du rombi nopp, nit kat bu ñaawee nooy daa ñaaw.
Maa gis kat mu xaw a mel ni ku mer.
Ci non, du mer de, ñaawaay bi la.
Waaw, yow ku la doon woo Diagne? Ah, ok.
Diagne, bu la sa doom doo toog fii décroché Alizé ñu dégg li ngay wax.
Bu ma xëyatee. Ah, ok.
Ah Aba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ablaye, nuyu naa la. May sa Njaay géwél, maa ngi lay nuyu.
Ok.
Te yow sama xel gi def ci li ñu ci war def moo tax ma yéeg bo damay dem de. Yaay ma doon séddoo ñu ma ñëw doon séddoo wala ma dem.
Man de bu ma xëyatee léegi, balaa may naan dara dinaa wuyu sama doom, wax ak moom, soog a liggéey.
Ani séddoo bi indi, damay dem de.
Waa déet, dañuy wut weccet.
Booy andi caabi studio bi, damay génn.
Weccet. Ababacar, nuyu naa Diagne, nuyu naa waa Sénégal, di leen sant bu baax a baax.
Ñu ngi lay kontaane bu baax Diagne.
Waaw, tubarkalla.
Noo def?
Sant Yàlla rek, mbay.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Dem maa ngi la dégg démb ci dëggantaan gi.
Dama doon fàttaliku dem.
Laa ilaaha Son bu la të nga amoon.
Mais kii laa amuloon. Njàpp soo cubru bi.
Loolu mooy njibri bi. Jàpp soo njibri bi.
Boobu moom.
Ay waa njibri Ndiaye, loolu mun na ko fecc. Ah Ndiaye, sa diggante Yàlla mun na fecc loolu.
Njàpp soo.
Waaye du ngeen baal ngeen ñu taxaw nii. Baal leen ma waay. Ndiaye, dimbali leen ma.
Non, Dañuy ñëw taxaw rek.
kaay leen nii, waa kaay leen nii rek. Bu di il faut ngeen ñëw taxaw. Ah, il faut ngeen ñëw taxaw.
Bu mu sedd yow, tegal musique bi.
Il faut ngeen ñëw taxaw. Jàpp soo, non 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 non, du foofu. Jàpp soo njibri bi. Jàpp soo njibri Ndiaye, ñu dem. Jàpp soo njibri bi. Jàpp soo, loolu njibri bi. Ay di kontaan bu baax.
Loolu gis naa ko.
Loolooy njibri bi. Jàpp soo njibri bi, loolooy njibri bi.
Boobu neex na.
Billaahi, loolooy njibri bi.
C'est très bon.
Nañ dem ci partenaire yi lu ñu wax.
Billaay non, man.
Dañuy xeer ñu dàq nu ma ak yow.
Barke.
Non.
Kon ñu dàq ñu neex.
Dama leen koy yombalal, maay bàyyi ba leen fi.
Bu leen bul def loolu mukk, kon duñu amati saas.
Waaw.
Nga ne ñu dem ci partenaires yi.
Ayca.
Ay ca kon Ababacar, xam nga démb temps bee xatoon ba tax jotu ñoo waxtaane partenaires yi nga xam ne dañoo bàyyi ñëpp ñëw ànd ak ñun ci xalaas. Ñu leen koy jéggalu bu baax a baax, di jéggalu sénégalais yi nga xam ne itam bu heure bi jotee dañuy toog di déglu ñu ci mel ne waa Optique Vision Plus Sénégal ngir xam lan la ñu indil askan wi ci ubbite école gi. Optique Vision Plus Sénégal nee na mi ngi leen di xaar ci boutique am yi nekk ci réew mi yëpp, ngir élèves yi, ngir professeurs yi, ngir instituteurs yi, ngir ñi nga xamante ne ji dañu soxla ay lunettes. Bu ngeen fa demee di ngeen am réduction bu toll ci 30% ci lunettes yi. Ñu indi nag arrivage bu bees tàq boo xam ne moom la ñu bëgg àndee ak askan wi ci ouverture des classes. Ginnaaw Optique Vision Plus Sénégal, beneen partenaire ngi bu am njariñ di ñu gunge boobu ba léegi, mu di ñi ñu indil Dragon. Dragon nga xam ne dafa am cuuraay bant buy rey ay yo. Dragon am frotté bu efficace, mais Dragon da cee dolli benn pompe di insecticide boo xamante ne ji boo bëggee tàggoo ak ay mbóot wala ay weñ wala ay yoo, da nga koy jënd. Insecticide Dragon disponible partout ci marché yi ci réew mi. Ku ci bëgg mën ngaa woote ci 77 276 93 14, 78 149 65 33, 77 513 69 61. Insecticide di pompe bi rey mbóot ak ay weñ ak yoo dafa manqué woon, waaye léegi am na. Ñu waxtaane savon créole, muy carotte di miel di citron, saabu bu baax la. Ngeen mën ko am ci marché yëpp, mën ko amit bu ngeen woote ci 77 516 93 49. Ginnaaw créole, ñu jeexale ak Malaysia di déodorant, moom it bu am njariñ, xet gi neex lool, mu original teg ci ba noppi nag bari te wuute. Am na UMO vétiver, mooy déodorant pour góor, am na Malaysia Fresh Care, déodorant pour jigéen, am boo xam ne bonbon Malaysia la, ñu jagleel ko xale yi, eau de toilette pour enfants Malaysia. Bu ngeen ci bëggee woote leen ci 33 823 09 98. Ñii ñooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ñu leen ci sant di leen ci gërëm bu baax a baax, Ababacar.
Ay ci am na solo. Nañu dem ci xalaas gu njëkk gi.
Ñu soobu ci xalaas yi. Maa ngi dégg xibaar bu neex boo xamante ni day dalum xel. Benn agression bu amoon HLM.
Waaw.
Mooy boobu, xam nga am na ñu ci jàppoon.
Waaw.
Léegi nag bande ba mat na.
Jàpp nañ ñëpp.
Kenn du ñëw.
Na ñaar ñoo xamante ne ji Sédhiou la ñu làqatu ji woon, fa la leen police fekk jàpp leen.
Police kenn du ñëw.
Te abaa man ci journal bi may gis yëf yi muy Libération, nee nañu dañ ko organiser. C'est-à-dire que Grand Yoff la ñu daje.
Dégg
Teg seen deal, ciblé benn banque, cerveau ba cerveau clique bi.
Équipe bi.
Dem toog fa di xool ba gis ki nga xamante ne ji moo retiré somme bi ëpp doole. Mu signalé ko gars yi ci biti, gars yi topp ko ba niñ ko dogalee HLM, mooy loolu ngeen di gis ci caméra surveillance yi. Fitnaal ko, jël xaalis ba yóbbu.
Xaalis ba nag bañ koy yóbbu, saak bi am na benn liaas bu ca wadd, am benn taximan bu ñëw ba tolloog liaas bi, ubbi bontu oto bi, jël ko yóbbu.
For ko.
Ba tey ci xibaar yi ñu ci amoon, numéro oto bi la ñu xam, jàpp ko.
Waaw.
Début bi dafa weddi, mais bi ñu gisee 900 et quelques mille ci otom, ci lañ xam ne neexu cee seetal moom taximan bi.
Ñoo la seetal.
Laaj bi nag, ndax for.
Ndax fekkee ma ci boole la.
Waaw te
Ak fan la foree, fan la foree xaalis?
Wala moom dafa bokk ci
Moom bi muy yegsi, fekk na agression bi am.
Waaw. Ci agression wala foree xaalis bi?
Waaw, dañoo këf saak bi ci waa ji, di yéeg seen moto di daw, am benn liaas bu wadd.
Mu for ko moom.
Après ñoom dem nañu.
Waaw.
Nit ñi ñëw di masawu waa ji, taximan bi ñëw ba tolloog kii bi, ubbi bunt bi, for ko, tëjaat bunt bi, dem.
Ah, jël na lu moom.
Jël na lu moomul kay, ndax yow ñëw nga tiim, gis nga coow li. Ñu naan dañ ko agressé, duñ ko agressé, boo ko foree da nga war a wax ko moom lii.
Waaw kay.
Nit ku jub noonu lay def.
Wallaay dëgg la.
Xaalis moom lu mu neex neex jaañ, boo ko moomul, liggéeyu ko, mayuñu la ko.
Soo ko laajtee ay une semaine yooyu borom ñuul nga séddu ko ak sa ay nit, du dëgg.
Surtout bu ëppee 1 million.
Dëgg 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 dëgg.
Boobu ba tey. Joyeux anniversaire à Soxna Batoor Faye, ñu gën koo xam ci Mama Faye, di yaayu Jeyla ak bébé Penda, ah, di chéri ki nga xam ni mooy Mamadou Penda, mooy borom MP VIP service, ma nga ca Angleterre. Sama xarit la, xalaas bu express la woon rek. Joyeux anniversaire, suñu soxna la. Donc MP sama xarit la, donc soxna si dafa bëgg xalaas di ko déglu. Nee na ma: Abba, foo ma souhaité joyeux anniversaire fu du xalaas bugguma, moo tax ma souhaité ko fii joyeux anniversaire. Kenn du Mama Faye.
Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu ñëw ci xalaas yi.
Ayca.
Yéen a ngi dégg coow li am Maroc, rawatina Marrakech.
Jamel Fina.
Eh?
Jamel Fina.
Maanaam?
Mooy foofu ñuy jaayee ci place bu siiw ba foofu ñuy wane jaane ci la ko laxas.
Mais lu ñaaw nga fay am.
Foofu mooy Jamel Fina.
Xaw ma lan moo fa xew, mais lu ñaaw nga fay am.
Ah.
Ñi def dara rafetu ci.
Nañ déglu femme bi d'abord.
Ayca.
Ñun Sénégalais yi fi nekk sonn nañ fi trop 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 trop. Da ngay jóge sa dëkk ñëw ci dëkk bi. Première chose bi ngay bëgg a bi ngay njëkk a def, da ngay ñëw pour wuti liggéey. Foo déposé CV, ñu laaj la sa carte séjour, te carte séjour mënoo ko am sans contrat de travail, muy benn difficulté. Mënoo ko am sans contrat de travail, muy benn. Nga ñëwaat yoon jël sa xaalis wala sa waajur yónnee la xaalis, nga ne da ngay jaay. Njaay mi macha Allah dox na. Boo ñëwee jënd sa bagage pour jaay, naa la jaq-jaqate sa bagage, yàqu ko, parce que ñu ne amoo droit pour jaay foofu. Benn pour nga am fi logement, am da ngay yor sa xaalis pour nga am appartement, ñu ne du ñu jox nit ku ñuul appartement. Carrément lañ la koy wax à la figure, du ñu jox nit ku ñuul appartement. Parfois nga forcer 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 forcer, appartement bon ngay mujjee ñëw am. Yow yaay débrouiller sa bopp pour xool nooy dundee. Mais ñun daal ñaan nañ ci autorité yi, ngir Yàlla ak yonent bi, ngir Yàlla ak yonent bi, ñu dimbali ñu. Ñun ñi fi nekk, ah, xam nañ suñu wareef, suñu àq ak suñu yelleef, nañ ñu ko jox mu mat sax, parce que taxawaal lañ fi dëkk bi. Kenn mënul wax nag ne amuñu fi taxawaal. Wax dëgg neex fa Yàlla, man mënuma ko wax. Man mënumaa wax ne amul ñu xam ne ñu fi taxawaalu, mais sonn nañ ci dëkk bi. Autorité lañ bëgg ñu dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi, ñun ñu xam fu ñuy teg suñu tànk. Bu ñu fi yónnee ministre wala waa consulat jug wala waa ambassade jug, woo ay doomu réewam, teg leen benn place, xamal leen li nekk ci dëkk bi. Ku ko respecté nga toog, ku ko respecté wul nga ñibbi sa dëkk. Ñun ñu xam fan la ñuy féete, parce que vraiment vraiment, pour du vrai, sonn nañ ci dëkk bi trop. Da ngay tëdd sa kër sax doo mun nelaw, nelaw bu yegg doo ko mun. Dañ lay agressé ci biti, nga dem police, ñuy la légaloo, duñ la sax lijjanti, légaloo lañ lay wax. Da ngay nekk ci mbedd bi, nit gaañ la, nga dem ci yoon, ñuy la tu n'es pas en règle. Donc yow, tant que nekkoo en règle, buñ la rayoon ci dëkk bi yaay perte. Parce que gis nañ fi doomu sénégalais fii depuis 2022 ba 2024, li fi dee ci doomu sénégalais kenn mënu laa wax nu mu toll. Ay affaire yi ñàkk fayda day naar jóge fee ñëw jamat la nga dee, te autorité yi duñ ci wax. Ki ñu mujjee rey Rabat, écouteur bu 20 dirham, 20 dirham mooy 1000 1200 francs CFA la, moo tax mu ñàkk bakkanam. Donc autorité yi nañ ñu dimbali ngir Yàlla. Ñun ay nit lañu, ay nit lañ, dañuy dund te ñëw ñu fii pour fo, ñëw ñu fi aussi pour def naka su dul noonu. Ku nekk nag but bi la yëkkati. Man en personne, liggéey moo ma yëkkati. Léegi ma am ci dëkk bi 10 at. Sénégalais yi fi am problème, nekk ci yenn difficulté yi, wóor na Yàlla bëri na bëri goo xamante ne bu ñu ko doon wax dañ naan ñun duñu wax dëgg. Man maa ngi ak sama kër, maa ngi ak sama contrat de bail, maa ngi ak sama lépp, mais su ma la waxee sama kër ñi ma fi fat, danga naan ma déedéet, du dëgg. Parce que ñu bëri dañuy nekk ci ay difficulté, da ngay obligé di leen dimbali rek te Yàlla tax. Mais autorités yi la ñuy ñaan ngir Yàlla ak yonante bi ak jëmm Rasulullah, ñu dimbali ñu, wax ak waa ñi nga xamante ñoom lañ fi teg, ñu xam ne seen doomi réew ñu ngi fiy sonn, seen doomi réew ñu ngi fiy ñàkk seen bakkan ci lu ñàkk fayda.
Seen doomu réew ñu ngi leen fii torturer torturer boo xamante ni kenn mënu koo natt. Wax dëgg ne fa Yàlla, sonn nañ trop, sonn nañ trop, te ñu ngi ñaan di.
Dégg nga loolu mu daanele. Mooy sonn nañu torop te ñi ngi ñaan autorité yi ñu dimbale ñu. Muy mbir mu doy war nag.
Te Maroc ak Sénégal depuis jamonoy Senghor ba tey Diggante bi dafa rafetoon.
ñu doon rafet.
Les Marocains se sentaient à l'aise au Maroc.
Au Sénégal.
Au Sénégal, les Sénégalais se sentaient à l'aise au Maroc. Lu waral diggante bi soppeeku te amul kese kese ay Africains noirs comme Sénégalais.
Yu nekk Maroc.
Y a d'autres nationalités.
Moo tax gis nga Diagne, avec le recul am na man lu ma ci jàng.
Lu tax ñu singali Sénégalais yi? Waaw.
Mooy gis nga kilifa cim réew. Boo amee say doomi réew yoo xamante ne dañu nekk ci meneen réew, bala ngay yëkkati ay kàddu di ko jëme ca réew mooma ak kilifa yi nekk ci réew mooma, na nga xalaat doomi Sénégal ya fa nekk.
Nga sóoraale leen.
Parce que comme tu l'as dit, hein, c'est-à-dire defuñu benn supposition, mais xel du jariñ lu dul xalaat. Et Cheikh Yérim Seck m'a appris que météo ci journalisme la bokk. Bu fekkente ne par exemple da nga toog ci réew mi, am yenn kàddu yooyu yëkkati jagleel ko ci am réew,
Rawatina njiit ya.
Rawatina njiit ya.
Ok.
Ña foofa mën nañoo gis seen bopp. Te bu boobaa yow mi ko wax toog fi nga toog di ko wax, dara mën na la cee bañ a fekk.
Te nit da ngay
Waaye dafa am ay doomi say doomi réew yu nekk ci réew ma.
Di fay liggéey di fa daan doole, bàyyi fi ay famille di liggéey di yónnee fii, ñooñ di dundee.
Da ngay Gis nga Yàlla sax dafa wax si téere bi. Pour ñu ne diw dafa njaaloo, il faut que ñetti nit yu bokkul fu nu jóge, Xamante wuñu.
Xamante wuñu. Waxtaanuñu.
Dox ba daje fekk la ngay njaaloo, ñu seede ne da nga njaaloo. Gis nga màndutu suñu borom. Yow nga toog fii, diw franc-maçon la, diw góor jigéen la, diw lii, diw lii, te diw yooyu ngay tudd ay bàyyi jàmbur lañu, ay kilifa jàmbur lañu. Nit da ngay sàmm sa kàddu. Tubaab bi ñu ne avant de parler, il faut tourner la langue sept fois dans la bouche. Mooy balaa ngay wax li ngay wax, saytu ko sa biir xel juróom-ñaari yoon balaa nga koy génne. Parce que wax balu fetal la, bu xasee ba ni tell wuy sama ndey mbaa dee na. An dem si
Kilifa sax parfois dina xam noppi.
Ok, looy dëgg.
Kilifa par yenn saa dafa war a xam noppi. Mais tey wax lu ñaaw mu jëm ci nit kooku ami soxna ami doom, wala ñooñu fa nekk ami soxna ami doom, ñooñu mer loolu ba sippi ko, ñooñu mu war a metti ci ñoom, metti ci ñi ñu fi bàyyi. Ñooñu ñu fi bàyyi am na ñu doon liggéeyloo ci biir kër yi yoo xam dañ leen di fay. Donc bu ñëwatul après fil boobu yëpp di dagg di arrêté, benn wax kese yàq ko. Moo tax nit buy wax war na mën a sóoraale avant muy wax.
Léegi na kilifa yi jóg dem waxtaan ak waa Maroc yi.
Mais ñoom it Ñoom it bu dee ñu ngi ñuy dégg, nañ gën a dollee muñ, parce que dem ci réewum jàmbur fa la tumuranke tàmbale.
loolu lu si solution.
Nañ dollee muñ ba situation bi di réglé wu.
Te Maroc mooy organiser Coupe d'Afrique bii di ñëw.
Waaw.
Mën nañ ci bañ a dem. Mën nañoo qualifié ba noppi ñu ne bu leen yegsi.
Mën nañ fa dem sax ñu bundu xatal.
Waaw, mën ngaa qualifié ba noppi ñu ne bul yegsi.
Waaw.
Bu leen yegsi.
Waaw, mën nañ qualifié dama foofu ne bundu xatal ci loolu yëpp ci ay wax lay jóge. Donc na kilifa yi sol seen daal dem seeti waa Maroc yi, ñu jéem a fexe ba diggante bi mel na mu meloon.
Yéen kilifa?
Ñii fi ne dañu leen fal.
Ñun.
Ah.
Ah, dañ leen fal, am nañu état.
Am nañ ay kilifa de.
Am nañu ministère des affaires étrangères, am nañu ay consul, nañu waxante ak ñoom dem seeti leen.
Kooku dana wax ba daane li mu wax doo ko xam.
Waaye mais na dem.
Mais am nañ ay kilifa de.
Xëy na mënul wax ci mbooloo xëy na, mais mën na xëy na bu ñu toggee ci biir nekk entre kilifa, mën na wax lu nit ñi dégg, nit ñi wax lu mu dégg, ñu régler situation bi. Loolu tax ñu fal leen.
Ah.
Situation sénégalais yi Maroc nañu ci jóg léegi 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 lijjanti ko.
D'autant plus que diplomatie du lu ñu lijjanti ci mbedd.
Waaw kay.
Diagne.
Ayca.
Beneen femme ngi boo xam ne moom mbiram soxla na conseil, soxla diplomatie, soxla soutien.
Tubaarkal.
Yim soxlaa bari. Femme bi daa am jëkkër.
Ah, tubaarkal.
Jëkkër ji mayu ko jàmm, di dóor guddeeg bëccëg, di saaga guddeeg bëccëg. Ba tey ci li femme bi wax. Femme bi nee na loolu mën naa koo muñ. Jëkkër ji di doxaan. Femme bi nee na garaawul, mën naa koo muñ. Mu dem bay doxaan jabari jàmbur.
Ah.
Ca la ko femme bi Waaw, boobu xam nga dama ko rafetal sax, du ma yegg tëddee jabari jàmbur.
Doxaan jabari jàmbur.
Moom loolu la wax.
Ah.
Danoo yegg foofu.
Doxaan kay junj nga.
Daa yegg foofu.
Waaw, wax na ko moom.
Yaa loolu yëpp ci ay accessoire.
Xaayan ci ko dégg séeréer.
Lan ci?
Doxaan jabaru jàmbur.
Yooyu yëpp accessoire. Njaay, bu doxaan amee rek yenn accessoire rek da ngay bëgg lim wala nga bañ a lim, mais yooyu yëpp ay accessoire la yoo xam ne boo ko groupé mooy nekk équipe bu ndoxaan gi.
Waaw.
Man xam nga damaa jëm mag te temps yi sama yaay daa jënd rajo di ma ci déglu.
Waaye jabaru jàmbur moom
Bu njëkk amoon rajo, mais léegi dañ ko wutal rajo.
Doxaan jabaru jàmbur.
Moo tax yu bëree bëri dama koy wodd fi mu nekk di.
Jaañ baa xam nga ne lu waaye def jabaru jàmbur dinañ ko def sa jabar.
Diine nangu na jigéen doxaan jëkkëru jàmbur ba mujj doon jabar ja. Loolu diine nangu na.
Loolu mën naa ne.
Waaye jabaru jàmbur moom.
Ba fa. Parce que mu ngi ci buum.
C'est terminé moom. Bul xool, bul
Moom mënta am ñaari borom kër moom ci àdduna.
Mënta ne moom.
Donc foofu mënoo fa essayer dara.
Waaw, loolu moom mënoo
Léegi nag ba mu ko waxee, ca la sëy ba kalaate.
Ah. Yaa ngi dégg.
Ba ñu yegg ci libéré ma, mu ne ko danga may jox li ma la joxoon. Femme bi lijjanti ba sonn amul, mu ñëw Dakar takk ndiggam. Di liggéey di dajale pour rembourser ko.
Waaw. Ak am jom. Ak am jom.
Bala ma koy fàtte.
Waaw.
Am na benn waay bu ñu fi jàllal démb, benn élément boobu rek a jàllal. Mooy ki nga xamante ne ji dafa am problème kër papaam ba papa ji fase yaay ji nekk deuxième femme am.
Waaw waaw. Waaw.
Am na benn femme bu baax bu nekk bitim réew, su ma juumul France la. Yónnee na ko 50 000 pour ñu jàppale ko ko.
Tubaarkàlla.
En attendant.
Waaw kay, macha Allah.
Man mii di wax yoon noonu la amee problème suñu kër. Dama woon sama papa doon waxtaan ak moom, mais après yi ma ci dégg yëpp dama génn nii.
Ban papa? Yàlla Yàlla seral ay yaxam.
Bakar mii di pas sérieux.
Ñu déglu.
Nan dem.
Dama amoon jëkkër di sëy ak moom. Sëñ bi, sëy bu metti. Li ko metti mooy lenn rekk ma ci naqare. Dóor yeeg saaga yi sax mën naa wax garaawul, mais li ma ci metti mooy sama jëkkër di tëddee ay jabaru jàmbur yoo xam ne dama leen a xam, ñu xam ne seeni doom sax sama xarit la. Loolu metti ma ba convaincre naa ko nag ci nu nekk pour bëgg loolu muy def mu bàyyi ko. Mais chaque jour su ma waxee wax yooyu, leen la may indil, dina ma indil dóor wala mu indil ma saaga wala leneen ak leneen. Te man loolu noonu dama ci am lu ma leer nañ. Léegi nag ma dem ba affaire bi dépassé ma parce que metti na, mu jaral ko mu abandonné ma. Toog na ay weer yoo xam ne daraam jógewul ci moom ñëw ci man. Léegi nag bi ma ko demandé divorce, mu ne ma su ma bëggee mu fase ma, li mu defoon ci man, man dama ko koy delloo. Léegi bi ma waxee loolu, ma ne ko man de xam nga ni sama situation que ni loolu mënuta nekk, ndax man yoruma lu ma la fayee. Mu téye fi mu téye ne ma daal su ma ko fayee moom dina ma libéré, téye boppam abandonné ma. Mu jaral ma nag ma quitté këram ñëw Dakar di liggéey si. Léegi nag bi ma ñëwee Dakar di liggéey si, pression boobu laa indaale. Maa ngi dajale nag pour loolu mu ma wax, mais à chaque fois damay dajale, mais xam naa ne lii daal dina yeex ci man lool. Ki ma booleeg yéen jox ma seen numéro, dañoo mësa dem tànt ci yoon. Mu ne ma bi ñu àggee, man nanguwuma wax ne daf may dóor ndax man bëgguma ñu tëj ko. Ma ne leen dama doon sëy ak moom, mënatuma sëy ak moom, divorce la soxla. Léegi ci lañ ma ne ma yoon nangu na loolu, waaye comme amaloo ko doom, moom dañ koy laaj ba xam dalay fayeeku wala du la fayeeku. Bu fekkee ne dalay fayeeku, yoon may na ko moom mu fayeeku la. Bi ma xamee lool ci yoon nag laa gën a gëmmu, ma ne naa muñ liggéey jéem kaa fay mu bàyyi ma ci jàmm, bàyyi ma ci salaam. Loolu moo tax daal ma ne naa ko partage ak yéen, ngeen dimbale leen ma ci mu am sama liberté bopp, ma daal génn ci moom daal, parce que nekk na loo xam ne xam naa ne du dem, te ki ma ko seqal daal lu Yàlla xam doy na. Loo tax daal ma ne xaar ma ñëw partage ko ak yéen.
Dafa am benn affaire ma jaaxal. Nit kuy dugg ci say ay mbokk ma koy may. Bu cay génn moom rek a ciy nekk.
Waaw, baax na. Sama wax ji ma waxoon fii.
Xam nga kii mayewul boppam.
Déedéet.
Au moins am na papa, nijaay, rakku, mag yu ko maye.
Dëkkandoo yi ñëpp ñëw.
Tey bi mu demee ba desul lu duwal cee génn, c'est moom rek moo jóge dëkk ba mu dëkk ñëw Ndakaaru takk ndigam di job.
Te waa ji il est pas galant.
Ana mbokk yi. Beneen bi ci topp mooy lim daaneel dafa am lu ma ci jàng, mooy yéen ñi yor ay nit ñuy liggéey seen kër, dee leen leen muñal parce que ku nekk ak li ko indi. Xam nga kii di liggéey pour dajale lu mu libéré boppam, comme ko xul doo ko xam.
Te waxtaan ak ñoom. Waaye jëkkër ji tam dafa war a am galanterie.
Il est pas galant.
Maanaam Amu leen doom, mu ñaan la baat parce que mënatul sëy bi, mënatul dem.
Góor da ngay am galant.
Da ngay am esprit boo xam ne esprit gentleman la, nga yeewi ko mu dem, te xam ni ay da nga may jox li ma la joxoon nag, yow li nga ko consommé nag.
Mais moom sax nee na.
Li nga ko consommé nag.
Da ko doon dóor, bu ñëwee ñuy dóor yi ngay dóor ndax da ngay porter plainte, mu ne porter ma plainte, te bu la porter plainte di nga nekk ci yeneen situation yu dul tal laaj càng, parce que boo ko dóoree moom certificat médical ci buumu sëy, bu la porter plainte kaso nga jëm.
Quand même Ba pare réew mi. Ayca ayca kay.
Non, damaa bëgg a xam ne li femme bi, li metti femme bi ci waa ji ba tax mu ñaan baat, bu ko femme bi doon def, waa ji du ko téye.
Dëgg la.
Waaw, voilà, mu ngi noonu.
Bu doon mooy du ko fa téye benn fan.
Na ko may.
Ba pare réew mi, nañu gis nga sëy, nañ koy fexe di ko takk ba muy metti, dem seeti sa ndijaay, seeti sa bàjjen, yóbbu càng première kii, ñu jàpp dem ci jumaa ji, jàpp dem fi nga xam mooy ci église bi, wala de jàpp dem def feet. Nani sëy nañu fexee noonu mu koy tas. Sëy buy tas war na nga jaar fa nga jaaroon yépp, di nga dem ba da ngay découragé, nga loof bàyyi.
Beneen bi topp mooy conseil laay jox genre may sa mbay célibataire yi.
Waaw.
Nañu gaaw takk jabar.
Suba.
Parce que réforme yi ma gis ci réew mi, bu sottee, kuy takk jabar da nga fay impôt.
Suba bu ñëwee si jamono dina am lu ñu waxtaane, moom mooy li
Fay leen xoolal léegi léegi ñuy dugg ci kër yi di fayloo nit ñi fisc ci sëy yi. Booy boo ñu teel a takki jabar.
Li chrétien yi di def bu ñuy takkante ba sëy 5 ans, ba sëy 10 ans, ba sëy 15 ans, li ñuy def pour seen sëy di sax di yàgg.
Booy may ñu ñun dañuy waxtaan.
Loolu dina
Mooy li nga fi joxe information rek, boo ñu ko joxee sax mën nañ ko joxe waale ni ñu toogee nii.
suba bu ñu ñëwee dinañ ko dinaa ci indi.
Ah bàyyi Ba pare.
Yeggaleel.
Heure bi jot na, dañu
Ba pare Jaañ, ba pare Jaañ, nan ñu bàyyi, ba pare Jaañ, nañ bàyyi bu leen arrangé rek, bu leen arrangé ñu ne islam nee na càng bi da nga koy delloo. Islam li mu wax yëpp appaluñ ko fii. Ku sàcc dañoo war a dagg sa loxo, ku rey nu rey la, ku njaaloo ñu rey la. Loolu yëpp islam pratique. Waa ji bu doon loolu, waa ji avant muy laa càng, waa ji avant muy laa càng, moom du xam lan la def ba islam bu doon islam la, islam day delloo càng ba pare ni ah.
Di ko toppatoo di ko.